Stratégie bi mu tëralal yonent bi, ñetti baat ñoo ko séq. Baat bu ñuy wax alxamiya, xamiyat aljahiliya, ak baat bu ñuy wax assakina, assakina fi qulubil muminin, ak baat bu ñuy wax at taslit, walaw shaa allahu la sallatakum alayhim wala la sallatahum alaykum, bu ko ci neex rek taslit. Ñetti baat yi rek a fi ne. Kiy waaxu di woggantiku di am yu muy jombulu, maa tol nii, maa mel nii, nee na yonent bi loolu xewoon na waaye passé na, jaadootul. Maa fi ne, maa mel nii, nii laa toll, kii daf ma tooñ nangam nangam ba ma jàpp ko ba ma def li, njombulu googu xewatul. Nit ñi gën nañu civilisé noonu. Bu ko defee as-sakina topp ca. As-sakina mooy ni nga daan fekke yonent bi mu toog ak dal gu mat sëkk, mook jullit yi ànd ak moom, te mu wóor ko ni ñu ngi koy fexeel ci àdduna juróom-ñaar, ndax dafa xam ni moomul boppam, moomul li mu amee. Borom dëj bi bu mënul jooy dëjëm, moom naka la koy jooy? Waaw, kooku li ñu tuddee as-sakina fi qulubil muminin li yazdaadu imaana maa imaanihim, te walillahi junuudu samawati wal ard. Yàlla ne fa nga may natt pour ma fayoo ko, aw ma jot, waaye dinaa dikk nag. Waaw, waaw, dinaa dikk nag. Tasliit mooy jékki-jékki mu xam ni waa pénc mi dañu bew, kenn ku ne mu fexe ba nga bañ sa morom, parce que amul sa jot, amul seen jot, malaaka it amuñu seen jot, waaye xol bu ne dana am lu mu ci ji lu contre morom ma. Bàyyi leen nag ba àdduna tukki, ngeen nekk fa di waxante pàqu maam. Kooku mooy tasliit. Daan na wax yonent bi, bu ma neexoon dootoo am jàmm, damay fexe ba ku dëng man la jubbanti ko, te kon dootoo am jàmm. Boo bëggee jubbanti ñi dëng ñépp, dootoo am jàmm. Moo tax Yàlla kenn du ko jubbantil nit ñi mukk, waxal la nga xam te yem fa. Waaye tey ma jubbanti nit ñi, dugg nga. Waaw, du sotti, du sotti, du sotti, ndax ko fekk këram boppam. Waaw, moo tax lu mat a bàyyi xel la alquran, lu mat a bàyyi xel la méthode am, lu mat a bàyyi xel la logique am. Wala boog nga xam ni doyewuloo alquran pour programme, danga ko doye pour nafar nafar. Waaw, amuloo benn responsabilité ci àdduna, yaag xar yee yem, nafara nga koy doye, nafaral te dem sa yoon, jeex. Waaw, nafar rek. Waaw, di nafar rek, di gën a torox rek. Waaw, moo tax yonent bi bu ñu masaan wàcce aaya, mu bëgg patam patamal Yàlla ni ko eey, teeyal, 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 kët demewul noonu. Waaw, méthode alquran nag ak logique am Dàqul xam-xam yi ci des. Xam-xamu njabar mi ngi fi te alquran mënu ko fi jële. Lu tax? Bokkuñu mission, bokkuñu mission. Yaay tànn nag, yaay tànn ànd ci mission alquran wala nga tànn ànd ci mission njabar yi. Yaay tànn. Damay dox, benn mbokk dab ma, li ma sa mbokk taalibe sàngam de moo la jox galan bi, na nga di ko def ci sa poche. Ma ni ko kaay, mu ñëw, ma teg galan bi ci kanamam, ma ni ko yow Yàlla, galan bii sa jaam la, ndax garab gi mu jóge sa jaam la, te yaa wax ni wa ma min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Wóor na ma ni galan baa ngi lay sàbbaal, wóor na ma man, walakin la tafqahuna tasbihahum. Ma ni ko tekki ma ko yónnee, wóor na ma ni borom pas-pas, te bu ma ko delloo tas yaakaar. Kon nag li gën a gaaw mooy ma delloo si ko ci yow rekk, mu jeex. Ndax yéene dana soppi lëf, yéene dana soppi lëf. Ndax doo nekk ci réewu aada, boo daqee aada ji ba mu jeex, say bokk bàyyi la. Waaw, dara nga ci mënul, dara nga ci mënul. Te it dafa amoon, yàgg na. Xamuloo ni yonent bi ay jabara ko feeñal. Am na ñu daan sànni seen petaaw, yëg ni am na kuy ñëw, te bu feeñee yépp soppeeku. Moom xam na ko, xam na ko. Ak ñi daan dàq njanaaw, ak bu naawee jëm fii ñu ne xëyr, bu naawee jëm fii ñu ni char. Yooyu yépp dafa amoon, te kenn mënula nettali ni mu amee woon doole ci nit ñi. Alkahana walsaxara walarrafin walayaafin, ñoom ñëpp kenn ku nekk ak sa néeg, nit ñi di la fa fekk, nga naan nangam dana am, nangam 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 nangam. Waaye terewul nag alquran moom li mu war a defar mooy jikko. Waaw, dafa am bés benn góor bu baax bu ñuy wax Al Amin Al Xuseyni, dafa gaañu waay, waaye góor gu baax la. Moo jëkk am solo ci palestiniens yi, moo amee woon seen mouvement. Yasser Arafat ko wuutu. Mu invité ma nag, ma dem ca invitation ba, fekk mu réyal ko ba mu ëpp, mu réyal ko ba mu ëpp, ba invité waale évêque bi nga xam ni ma nga ca dëkk bi kàccoor bi dëkkati, waaye nu mu tudd, ki ñoo wax Hitler. Ah, fa ca des moom dëkkul Allemagne de, Autriche. Barakallahu fiik. Wallaay, waaw.
Évêque ba ca Autriche sax ñëw na toog. Wallaay ndeysaan. Mu ni ma ñàkk pexe tax invitation bi defewuma ko Jérusalem, ndax rekk ay difficulté. Ñu toog di waxtaan, mu di ma présenté ña fa ne, ba am ku jóg ku xaw mage ni ko kii ngay présenté aji gëm Yàlla la bu jóge ci réewu yéeféer. Muuminun min Ali Firawn. Ma tiit, ma xool ko, mu ne ma xàmmewuloo ma? Ma ni ko déedéet. Mu ñu suñu première mission ci Afrique te ñu ñëw Dakar, gouverneur général wax ni bu benn këru diine jël ak ñun contact, ñu tëj ñu ca hôtel ba, yow mii yaa fa ñëw. Waaw. Ma ni ko booba petit jeune homme nga, man dama la xàmmeetul. Mu ni ma suusi rek. Waaw, mu ni ma suusi rek moo tax ma gaaw a màggat nii. Wallaay. Ñuy waxtaan nag, mu ni ma loo xam ci ñiy wax ak néew? Ma ni ko am na. Mu ni ma man dama ci fekke lu ma yéem. Mu ni ma ndax dama am ay jarbaat, ñii médecin lañu, ñii avocat lañu, ñoom ñu dem rekk domaine boobu jàng ko ba mokkal ko ci façon bu nga xam ni mën nañu wax ak ku nekk ci bàmmeel. Mu ni ma ñu am nag luñ ci jublu, mooy dañu bëgg a simuler benn procès pour acter Amirul Muminina Haruna Rashid ak famille Barmaki. Wa Yaxya al Barmaki wa an banihi. Xam nga Haruna Rashid moo rey famille Barmaki yépp, surtout Jaafar seen taaw. Ñoom nag la entourage u Haruna Rashid wax ni moo tax ñu rey Jaafar, parce que Jaafar dafa violé jigéenu amir bi ku ñuy wax Al Abbas. Ñoom ñu bëgg a liggéey, nekk en contact ak ruuxu Haruna Rashid pour laaj ko ndax dëgg la wala du dëgg. Dem nañu daal ba wax ni ruuxu Haruna Rashid wax na leen ni dañ ko sosoon rekk wante du dëgg. Léegi yoon war a condamné Haruna Rashid, génne famille Barmaki. Dee nañu bu yàgg, mais dañu simuler procès ba. Mu ni ma nag ndax dagan na? Ma ni ko kooku kenn du ko laajtee baatu dagan na walla daganul. Ma ni ko ki dee ba dem ca kanamu Yàlla, te Yàllaay qaadil qudaat di ahkamal xaakimin, nga bëgg koo àtte la ca kanamam, teg ci ni wóolu wuloo ko moom Yàlla. Waaw waaw. Tegtal la ci. Waaw.
Ni ma waaw, nelaw lan la? Ma ni ko dee gu ndaw la. Mu ni ma dee lan la? Ma ni ko nelaw yu mag mag la. Dama xam ni ku ko déggewul noonu mu metti. Waaw, ndax li Yàlla wax ne ku nelaw yéemul dee du la yéem. Nee na teyit nelaw yeewu ku ma ci gëmul doo ma gëm ci rey dekkal. Ah, nelaw yeewu, tëdd nelaw yeewu, Yàlla ne ku ma ci gëmul doo ma mën a gëm ci rey dekkal. Waaw, moo tax yonent bi Yàlla ñaan ko ci wëllëreem ak moom pour mu yem ci alquran, parce que doy na, ndax xam-xam yi ci àdduna kenn mënu ko mëtal, yow rekk yaay tànn, te comme jikkoo ko tax a jóg, te alxuraan lépp luy defar jikko indi na ko, moo tax mu ñaan ko digganteem ak moom pour mu yem ci alxuraan bañ ko jéggi. Ah, ndax Yàlla comme du wor yonent bi, yonent bi waru ko wor, mënul nekk. Su ko defee atte xel ñëw, atte xel, atte xel, atte xel ñëw, ndax yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa, yahut yi dañu sonn, Yàlla ni ko génne leen, mu génne leen, Yàlla nooyalal ko yoon wa ba ñu dem ca boor ba ca des, sanc bi naqadi lool, ñoom ñépp ñu révolté, ni ko nag fa nu jógee dàq fii nu ne. Waaw, nun kët fa nu jógee dàq fii nu ne. Yàlla ni ko bàyyil ma tëralaat beneen yoon bu dellu fa ñu jóge woon ñu dem, te yow nga toog. Suñu demee lekk lu neex lañuy wax, bu ñu dee mu yóbbu leen safara. Mu jeex. Kii kay ci àtte màndu na, maa fexe woon ba ñu génn te seen pas-pas lañu doon rawale, doonte fa ñu jóge ñam wu neex waa nga fa. Léegi fi ñu ñëw dañ fiy sog a sanc, sanc bi indeegul lu am solo, moo tax ñam wu neex amu. Ñooy tànn nag diggante ñam wu neex ak aljanna. Jeex na. Kooku noonu rek la, parce que nit it dafay xam lu mu bëgg. Yàlla Firawna lëjal nanu, nu ngi ànd ak Muusa, may nu yoon, yoon waa nga nel, ñu jaar ci yoon wa mucc dem sanc feneen, amaguñu lu am solo, foog ñu muñ, foog ñu muñ. Ñoom itam ñu ngi bëgg rey nit ñi. Waaw, waaye ñu ni daal fële dàqoon, ndax fële am na ganaar gu ñu njoñ, am na petax, am na wax a wax a wax, te fii daal dara dikkagul. Waaw, gis nga logique gu alxuraan noonu la mel. Nit kay xam li mu bëgg. Waaw, bu tànnee jeex na, waaye boo tànnul da ngay sonal Yàlla. Xamuloon boo tànnul da ngay sonal Yàlla. Waay, yaa ma'shar al jinni wal ins, yaa ma'shar al jinni wal ins, in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard fanfudu, la tanfuduna illa bi sultaan. Waaw, Bañalu la ko sax, waaye bu ci àndul du wéy. Waaw. Yaa ma'shar al jinni wal ins alam yaati rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati. Ñu ne wax dëgg Yàlla am na de. Ma ni waaw, léegi kay bu leen ma sonal. Waaw, léegi bu leen ma sonal, ndax xamu leen ban situation la nekk man Yàlla. Kon bu leen ma sonal. Waaw, dañu nitu Yàlla ka dafa takk sëyt, sëyt ba ni ko boo ma mayul 2000 ma mere la, taamul 2000. Mu ñaan ko Yàlla, lëf la yéex. Malaaka mi ñu dénk nangu ñaan ñëw ci moom, mu ni ko lu tax nga yéexal ñaan gi? Mu ni ko 70,000 ci ay àdduna ñoo naroon a basculer, ñu nekkoon di ko jubbanti, ñu foog ni benn waxtu dinga ko war a muñal sa borom ndax mu sowe 70,000 yi àdduna. Dafa rus ba xëm, ndax xamul lu xew, xamul lu xew. Waaw, waaw. Qulu xitta. Waaw, gis nga boo demee ci Jérusalem am na ca bunt boo xam ni babul xitta lañ ko tudde, ne ñu ku fa jaar sa bakkaar deñ. Yàlla ni d'accord, yéen ko waxal seen bopp, fekk naa leen ci, waaye mayit li may ñaan mooy ku fa jaar na wax rekk ne alxitta, xanaa lii yomb na. Ñu def ko problème ni par force duñ ko tudd te dinañ fa jaar am satisfaction. Xanaa loolu ci la naqari deret yam. Ah, moo tax doomu aadama kenn xamul affaire. Ñiit ñëw ni yont Yàlla Muusa, nun de bëgg nañ la gëm, wante dañu bëggoon nga laajal nu sa borom mu wàcceel nu taabal boo xam ni diggante ñam yi leeg yu neex neexaan yépp dana ko ci teg, te nu gëm la. Moussa wax ko Yàlla, Yàlla ni ko xel a ëpp doole loolu. Gis nga, xel moo ëpp doole kéemaan, xel moo ëpp doole kéemaan. Kon nag boo nee doo gëm Yàlla lu dul mu wàccee la kéemaan, mais kooku xaru la. Ndax bu sa xel sabab loo yoon juum ci, Yàlla baal la, waaye bu xasee wàcce kéemaan te topp loo yoon mu alak la, parce que yaa ko tooñ, yaa ko jàdduloo yoonam. Foofu du yoonam. Mu kallaf bu ne sa xel la la jox pour nga jube ko ci àdduna. Boo ne xel mi doyatul, na la wàcceel kéemaan. Bu ko wàccee, boo jàddee yàgg say doom ak say sët ak yépp mu écrasé leen. Moo tax te nga yem ci xel mi rek. Innal karamati xaydun, Maodo, Maodo, innal karamati xaydun lirrijali fala tudif ila nafsi inna alwasfa lillah. Maodo nee na wali yu buy génne karama, nee na ci alkande lay dee. Nee na ndax ñàkk fayda gaa tax. Nee na bépp wali yu buy génne karama da ngay rusloo Yàlla, Ndax da ngay wone ni mëtuloo, doonte wali yu nga, dof nga. Waaw, moo tax wali yu buy génne karama ci alkande lay dee. Maodo ni innal karamati xaydun. Nee na góor gu taxaw ci pénc ma, ñu ni ko kay liggéey, mu ni dama gis sama reegal. Ne noonu la karaama mel. Ne du leneen, góor ak sikkimam ak tengaadeem cëpp taatu garab ga, ñu ni ko ñëwal, mu ni mënuma ñëw, dama gis sama reegal. Nee na ko ñépp di jéppee, noonu la waa asamaan di jéppee wëli yu wuy génne karam, parce que jaarul ci yoon. Xel a ko gën. Xel a ko gën. Gis nga, moo tax.